Bu leen di jaawaleeti kaanaakum kàkk. Kaanaa di kaana, kàkk moo di kàkk. Ñoom ñaara yam genn côté comme round, kaanaakum kàkk, ñépp boy la town. Bu dee ci naxwu, kaana fexlu naaxis, bu dee ci nit ñi mooy ko xel ma daa des. Kaana dafay wengal kabam ceg daawun, teg écouteur di diglu rap mbaa sound. Tiset bu mat daraaki óol walay tëmbal naayin te jëm soirée naa damay lëmbal. Léeg-léeg mu sol jëngal bu rëy di xàppi, seexub si ngoom wala mu log ab yuppi. Loxoom ya day takk mu fees ak i palaak, day dee garaate mbaa mu tooj xeem na balak. Takkub jaar ca nopp ba boole ceg seen wala caq ñu naa ko boy jantal meen. Kiris koros tubéy ja bonde yaaba di dammi mbagg foog ni moo di saaba. Aadatuhum ci seen waxin yee wala boog ak lépp ndam coolul grand man li ma foog ñoo far copain maa yow la rek amul trace ci yow la des yaa tee mu neex di jaay classe. Ñu di ko jay naa ko grand yaa coofe coof ci jën laa ko xaman ñoo soofe. Mbaa di ko kokkuli naa yaa ko doore doore ci ceeb la jekke bus ko réere. Ku nangu sax ñu naa la yaa ko bëre bër fu mu gisee ku jant dal di lóore. Feek maa ngi gis kuy dabalaaka tent man duma jóg ci ay bayit di fent. Xam nga ni bopp bu tuuta tuut ni kopp nga dëpp cëm kap kenn du gis say nopp. Jigéen ñi am nañuy kaana kaanalu di jaay sa dig te dëkke ak taxawaalu. Jaare yi ngand toll ni sax ki biir soo ni lépp ci nopp nga dee ni yaason. Jaare yi gudde mètre di xëtti nopp lu jar fi lii cëy ñoo ko bon ay bopp. Bënnu bakkan bënnu jumbux di niiru tey rey baat ba mel ni muus muy xiiru. Xeesal ba weex égal xesaw ni médd te suñ waxee ñu naa bu dara sedd. Xalaatuloo sa ngooti saaboog njàmpe mel ni golo gu ngas ci timpi tàmpe. Yi teenu jag danaa ko wax la muy ñaar jigéen disquette koy sonal góor star. Star bindal ST la des AR sànq torox la alkuréer ni mër. Ku sol lu bon ba naa ko yaari disquette dof la bu sañ sa mbaamu sol sagar yu set. Ab dof bu dee waxul du yomb siise buy wax nga xam xel mi virus la feese. Saa boo solo ba nit ñi daal di baabe nga naa ci ngit ci ngit ñi daa tubaabe. Doomi olof yow tee nga jiima wolofe moo gën tubaabe doomi pël na jalofe. Xale bu góor su jàngi waa ba wàcc day dawalik cercle du tal di ràcc. Góor ña dandaan kampe fële di këm-këm jigéen ña fee ferank laay wuree ka tam. Lakki na tey gaañum ndoxaan dan dikte góor ak jigéen ci leen di xëy di gonte. Adduna moo yàqu ba far jigéen ñi ñoo yëmatul ba nooy incarné góor ñi. Nooy gis la toog naa la grand maa barde noo wàcce seen valeur ba tax nu tardé. Kon pare naa ci kaana ñëw ci kàkk ku bañ mu raw la na nga dal ni tekk. Kàkk luxatan muy jógee ci àkk wa istilaaxan ba boo ni ànk. Kàkk boppam day kaba yadda taaju ndëggoom yowoo kong ba mel nekk daaju. Di ñuul te ñaaw gàtt bëtam ya xong te mën a toog 5 at du sangu. Yaramu kàkk day dëgër ni këtt teg ay daram ba xaw mel ni mbëtt. Am kàkk day takk tubéy jëbam dëgër def koy ci mbir buy dox danaa yëgër yëgër. Ngan di palaag lay takk nag seen sànk raglu torop ndax toxam moo leen sànk. Am kàkk foo ko gis du bëgg àddina ci ak coli ndaxte taaram ba fàddu na. Sañseem ba ay plastique am la yéegal du dund nit day fas kanam nga ñàngal. Balaa may bëgg dee ñu naa ko yaa sakk ku sakk kay sikkar koy li jekk. Kon maa ngi dem ëllëg ma ñëw indi leneen muy wax ju neex neex te ju jëm ci neen. Wasalaamaaleykum.
Jaajëf Sëriñ Maysa ci kaana kàkk waajal te dem yow sa xasida jekk. Sëñ Seexuna woowal keneen kiy jàll mbër yaa ngi ne ku ne ngi toog.